Mu daal di joxe avis am, waaye ki nga xamante ne mooy journaliste bi doon ko interrogé daf ci wax ko tegginewul. Loolu yow yan kàddu nga ci yëkkati?
Man jàpp naa ne Mamadou Mohamed Ndiaye, seetaan naa ko, mais ko yabaate la. Yabaate weesu ngay dagg nit koo xam ne kilifa la, nga invité ko ci sa émission, même si dee au téléphone la muy wax, waxul sax, nga daal di koy dagg di ko won ak reewande. Man pour man foofu journaliste ba moom Modou Mohamed Ndiaye la tudd, moom moo def, moo wane ak reewande. Mais wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne Bassirou Diomaye ay position la doon joxe, di wax li mu xalaat avec son style, te ñoom buñ koy invité xam nañ ni noonu lay waxe. Kon man jàpp naa ne loolu waxu kasaaw kasaaw la. Ki leen war a ŋàññi kay mooy journaliste bi ni mu taxawee. Man pour man jàpp naa ne loolu rafetul, parce que da ngaa laaj nit ki muy wax ak koo xam ne ñoom ñaar ñoo yëngatu ci politique. Yow sa yoon nekku ci, da nga leen a invité rek, mais bàyyil ku nekk temps de parole, bu jeexee nga doog koy dagg. Waaye damuy waxee nam dul waxee, parce que keneen kam doon xëccool moo gën a arrogant ñëpp te kenn dagg ko. Kon man jàpp naa ne loolu ay tappale la, mais yooyu yëpp du jàll, parce que fii réew mi kenn moomu ko. Fu yaakaar mën nga fee manipuler Sénégalais yi.
Jërëjëf.